ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 25 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru février ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyel, sama njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxeefoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: diw dey faatu na noppalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di mer ne leen: ku ñu jéggali bàkkaaram rekk kay noppalu. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Aïcha radiyallahu anha qaalat: qiila ya rasulallah, maatat fulaana wastaraaxat, fa xadiba rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal: innama yastariixu man gufira lah. Rawaahu Ahmad.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد